Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, di siyaare mboolem koo xam ne rek yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la siyaare bu baax a baax a baax, di leen wax rek way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal saa su nekk ci analyse yi nga xam dañ leen koy defal fii ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ñu ngi leen di jaale nag ku baax di Alioune Badara Ndao, bàyyi ko fi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ne ni jàmbaar la, taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko. Kan nag dañ koy ñaanal sunu borom jéggal ku jéggal gu yaatu, wàcc yërmande ci kawam, yokk ay leeram ca barsàq ak mboolem jullit mu fa fekk ak mu ko fa fekk. Di wax ne nag àddunaa ngi ne kenn ku ci nekk na nga ko waajal. Kenn saxu fi de, saxu ñu fi di dem rek de. Nañ xam loolu bu baax a baax a baax. Suñu borom dina jël ku baax, dina jël ku bon. Bay ba ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kii dem nag, wax dëgg Yàlla, def na li ko war. Waaw, ci lim nekkoon nag moom la ñépp bëgg a nekk, muy jàngale ak yar. Jàngale ak yar mooy li gën ci ab société, te ci la nekkoon. Ku nekk xam ne Alioune Badara Ndao imaam la, jàmbaar la, wax dëgg fa Yàlla. Xanaa di ko ñaanal rek sunu borom wàcc yërmandeem ci kawam te yokk ay leeram ca barsàq bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla de, wéetal nañu, dem na, wéetal nañu, wax dëgg Yàlla. Kon nag yaakaar naa ni àdduna du dara. Nañu bàyyi xel bu baax a baax li ñuy xëccoo, xiiroo, ŋaayoo yi yëpp. Wallahi laa si fi lañ koy bax, billahi wallahi fi lañ koy bàyyi. Ñeneen ñi ñëw ëllëg dong, ñeneen ñoo fi ñëwaat ëllëg. Fii kenn dundu fi 100 at. Nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Loo fi mën di dajale 100 at moom dundoo ko fi, balay sa 100 at nga dem wuy ji suñ borom. Kan loolu nañ ci ànd ak dal, waaw, te ànd ak sunuy xel, te xam ne réew mi dañoo war a jaral te ñu yar nit ñi, waaw, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim comme ni ko ñu ko baax ñi defee. Kenn ko ci nekk loolu dalaa war. Boo nekk ab jullit, war ngaa fexee yow ci sa jëmmi bopp nga defaru, defar ñu bari. Waaye chaque jour yaa ngi def loo xam naka su dul noonu la. Maa ngi jéggul sax bu baax, ndax kii di Alioune Badara Ndao, wax dëgg Yàlla, moo taxoon ñu indi lii nga xam ne ni mooy tiis woo xam dafa metti lool, nga xam dafa dal Sénégalais yi, muy Alioune Badara Ndao mii fi bàyyi ko. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu metti, ndax ku nekk gis na ne cagnotte bi nga xam ne ni ñu ngi ko doon waajal pour ñu faj ko, mu nekk loo xam diggante bu gàtt, nga xam ni kon suñ borom rek kay suñ borom lu ko neex def, lu ko soob def. Waaw, kenn ku nekk daal na sóor xam ne lii moom, wallaay la asim da nga ci jaare. Waaw, kenn ku ci nekk na waajal ni lii, kenn ku ci nekk da nga ci jaare, doo ko jaas mukk. Waaw, kan nag Alioune Badara Ndao, Yàlla na Yàlla yokk say leer te taas ñu ci sa barke, ndax da ngaa nekk koo xam ne ni ab jàngalekatu alxuraan nga woon, imaam nga woon, te wax dëgg Yàlla, macha Allah, réew mi yëpp naw nañ la. Kan nag Yàlla na Yàlla yërëm la ca jéggal la. Ñu ngi siyaar ñëpp. Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil.